Mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yépp, di leen siyaar bu baax a baax, di jiital it ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom dolli ko fay yàggal te may ko ak wér, te àggale yéeneem ci sëriñ bi, te sunu boroom àggale sunu yéene ci moom, barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi am mbégte lool di teew ci jataay bi, di nuyu mbokki daara ji ñëpp, di ci jiital sëriñ Yuusu, di nuyu sama mbokk yi ma fekk yëpp, bu ma ci tuddee sëriñ Xalil mi mu yóbbaale ñi ci des. Waaye sama wëllëre yi ma am ci biir daara ji yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Xam naa day mel ne sëñ Yuusu li ëppoon ci waxtaan yi wax na ko, sëñ Xalil ñëw daanaka àggale ko. Xam naa kàddu yi mbégte la lool, moo xam ne yàgg nañ koo am ci liggéey bi ci diir bu yàgg boo xam ne nii mën naa ne jege na fanweeri at. Ma yàgg ñëw ci daara ja lool. Yoonu moo fa njëkk a ñëw, sunu waajur yabaloon na fa, ñu teewoon, yaakaar naa 95 la woon, yaakaar naa booba am na ay prix yu ñu doon joxe, man la fa yabaloon, ma teewal ko fa, bokkoon ca ña doon joxe prix, waaye am ak ñoom wóllëre wu yàgg. Di fàttaliku itam sunu jëwriñ ja sëñ Aatu, di ñaan sunu borom dolli ko yërmande ak njëgal, dolli ko ngërëmul Sëñ Tuubaa. Xam naa du ma yàgg ci kàddu gi sax, waaye li ma ci wax rek mooy comme li ëpp ci fànn yu ci bari Sëñ Xalil wax na ci ba noppi, ay gendiku yu ma amoon rek ci wàllu njàngum kuréel mi. Keroog yaakaar naa jot naa ci junj sëñ Yuusu dara. Njàng mi daf ma neex, waaye yitteel ma yitteel goo xam ne dama ko yàgg topp lool ci diir bu yàgg. Waaye ma gis itam pësteef ak pastaf bi ngeen ci àndal ak yittewoo gi mu kawe lool itam. Maa ngi koy junj ne ko comme ci njàngi cosaan yi, comme njàngi waa Kër Masamba yi, dama gis bu dee jës bu bi mu mel ne dafa xaw a bar tuuti. Waaw, te boo xoolee waa Kër Masamba yi ëpp ci seenum njàng daa gën a diib, ba dama àggoon ci wut chronomètre sax xool ñaata seconde la bayit wi, muy bayitu jës wi. Bi ma seetee waa Kër Masamba yi, yi ci ëpp seen bayit yi 20 seconde ak juróom-ñett lay doon. Te ma gis ne lu ëpp ci bayit yi mbokki taalibe yi di jàng du weesu 14 secondes, 10 seconde ak ñeent. Te ma gis ci ne nag kon loolu am na luñ ci bàyyi loo xam ne nii, xam naa comme ay professionnels yuy jàng lañ, ñoom danañ mën a expliquer, danañ mën a leeral liñ ci jublu. Waaye loolu lépp yittewoo cosaan la rek. Doonte gis naa nag ñenn ci kuréel yi léeg-léeg ñu jàng ko mu diibe noonu.
Lu mel ne Madaliyel, yaakaar naa bu ma juumut kuréelu Tuubaa gi la, léeg-léeg ñu jàng ko, waaye day mel ne xawma dañ koy sakkanal xawma, waaye day mel ne duñ ci yàgg lool. Ci daaji mu fàttal jinaan yooyu rek lay faral doon, waaye mosuma gis ñu jàng ci gis bu mat. Waaw, loolu daal bokk na ci yi nga xam ne ay genn ko yu ma ci am. Gis naa ne yittewoo gi moom kawe na lool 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 lool. Comme ni sëñ ji sëñ Xalil doon wax léegi itam, comme mbooloo mi kenn ku nekk dafa am baatam nu mel, xëy na bu kii jaaree nii, kii jaare nii, kii jaar nee. Léeg-léeg nag am na ci yoo xam ne nii ñenn ñi mën nañ koo topp ba mu xaw a nuru am po, waaye man damay jàpp ne bu génnut waa Sëñ Masamba rek amut jafe-jafe. Waaye nag gis naa ci yenn kuréel yoo xam ne nii, gisuguma ko ci yéen nag, waaye am naa ci ñoo xam ne nii moom dañ ci xaw a xaabaabal tuuti, topp seen dégg daaj ak seen neexeelu baat, topp di ci way way yoo xam ne nii day dem ba ëpp. Rawatina bu fekkente ne sax dañuy jàngal Sëñ Tuubaa, di jàng ci kanamu Sëñ Muntaxaa, ni muy ittewoo njàng nga xam ne ci moom laa njëkk a gis buy diglu njàng mi day tiim téere bi di ko kii. Kon ittewoo googu day mel ne àndut ak luy nuru am po di ci ànd. Loolu nag wax dëgg Yàlla dama leen ci kañ, di leen ci naw, ndax ittewoo gu kawe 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 la. Yàlla dafa dogal suñu waajur newoon ci loxoy Sëñ Saaliw, ba mu fa jógee ba ñibbisi nag, ñu doon ay tu tànk, mu toqinu ci njàngum xasida, njàngum kuréel, dina ko bindal, waaye dañu tegal jàng daaji waak Sëñ Masamba yi. Xëy na loolaa tax ba bëgg gi am ci sunu rakk yëpp itam yoon woowu lañ jaar. Sëñ Saaliw xëy na lañ ci gën a xam ak sëñ Seex, waaye njaboot gi ñëpp loolu dañ koy ittewoo. Lu ndawaat itam ci biir jës bu damay gis ne bu bayit wi jeexee ba ñuy jëlaat beneen bayit, noyyi gi damaa gis ne dana gàtt gàttin woo xam ne xaw naa wuute ak ni ko waa si Masamba defe. Xëy na rek loolu xaw gee bar tuuti mooy waral noyyi gi gàtt, waaye gis naa ne bu diibee itam noyyi gi dana gën a tuuti. Te damay gis ne noyyi gu gàtt googu mën naa waral kiy jàng gaaw a sonn. Bu noyyiwut def noyyi ba ak noyyam dellusiwaat mu doog a jëlaat, mën naa xaw a metti jàng mi, nga xam ne boo ci bëggee jàng lu yàgg da ngay gaaw a sonn. Waaw, bu ko defee yeneen daaj sees nag moom mooy moom tubaarkàlla tubaarkàlla njàng mi ñu koy jàng yépp wax dëgg Yàlla sedd na xol lool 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 lool. Muxaddamaat bi moom daa bokk ci njàng yi gën a metti, ndax bayit yi comme baxaru tawil boobu dafa gudd, moom nga xam ne day mel ne ku ko jàng moom faaw nga sonn. Waaye gend ko bi ma ci am tuuti rek ci lu xaw a wuute ak ni ko waa Sëñ Masamba di jànge, mooy dana diib, waaye ñoom day mel ne xëcc gi la ñuy diibal, waaye jëmmi waxeenu bayit wi wasixtu bi rabbil xaar si sil jóodi wal xaaf yi, ñoom dañ koy xaw a baral tuuti. Loolu nag gis naa ne mbokki taalibe yi daa mel ne ñoom day xaw a diib tuuti. Day mel ne waa daara Sëñ Saaliw yi ci muxaddamaat moom ñoo ci gën a nuru waa Sëñ Masamba ci wet googu tuuti. Yi ci des nag moom xëy na wàllu organisation la boo xam ne nii day mel ne mbooloo ku leen yor faaw nga tënk leen ci dara, bañ a bàyyi kenn rek, kenn ku nekk rek bëgg a jaar aw yoonam. Loolu man comprendre naa ko te xam naa ne mënut a ñàkk itam, waaye bëggee lool nag njàng mi, waaye ci diir bu yàgg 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 ci kuréel yëpp it mën naa ne yeneen daaj yi des nag moom man ëmma ci lu may kii, waaye jëmmi cosaan daaj cosaan yi rek xëy na laa ci am yenn gend ko, waaye teewut yëpp a neex.
Te it sunu borom defal na leen ci ndam loo xam ne nii képp ku jàngati xasida faaw mu jaar ci seeni tànk. Loolu nag itte ju kawe mooy tax nga mën faa àgg, ndax xëy na ba mu tàmbalee léegi yàggut, ndax daanaka mën naa ne mëtagut 40 at wala ci lay toll, waaye àgg ngeen fi ci foo xam ne nii bëriwul ñu fa àgg. Waaw, loolu nag yitte la. Ci biir koor gi dama ñëw ci njàng ma, ma gis sëñ Yuusu, dégg naa am na kenn ku ma dégg wala ñaar ñu am nuñ def ci njàng mi, waaye dama gis sëñ Yuusu mu mel ne loolu bokku ci li ñu war a def daal, waaye ci saasa dafa am réaction, am nu mu jëflanteeg ñoom. Waaye loolu nag dafa gën a wane ne yitte ji ak rigueur bi, rigueur xaw ma nu ñu ko waxee ci wolof wala kii bi, waaye day mel ne nit fu mu àgg rek yitteem ju kawe rek moo ko fa àgg. Kon nag day mel ne dama leen di ndokkeel, di wax ne rek ne noonu rek la. Waaw, ku bëgg àgg fu kawe moom faaw sa yitte kawe. Kon nag Yàlla na leen Sëñ Tuubaa doolee taxawu te ngeen dajeek ngërëmam ci liggéey bi. Waaw, dañ koy bëgge lool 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 sax. Kon noo ngi yemale foofu sunu kàddu rek, di ànd ak yéen ci liggéey bi waxtu wu nekk, ci bu ngeen ñu gisee ak bu ngeen ñu gisut, di ko bëgge lool, di ñaan Sëñ Tuubaa mi ngeen di liggéey mu ngeen daje ci ngërëmam ak tawfeexam. Barkeb Sëñ Tuubaa, jërëjëf.